Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin al cheikh Muhammadil Muntaqa, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala sàmm ko, aar ko ba naa li nga xam ne moom la naa la lislaam ak yoonu murid may gële yëpp te ñaan ko moom. Di ziyaar bu baax it mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci barab bu tedd bii di kër Serigne Mor Doj, di kenn ci mag ñi nga xam ne ràññiku nañ lool ci yoon wi di yoonu murid, ci ay taxawaay yu rafet yoo xam ne amee woon na ko, rawante nag liggéey bii nga xam ne moo nekkoon liggéeyu jumaay Tuuba. Di ziyaare Serigne Thierno ak mbooleem njaboot gi nekk ci kër gi, di sant bu baax waa daayire bi nga xam ne ñooy Saadatu Daarayni, doon daayire boo xam ne maneef naa wax ne rekk la ñuy gis ci biir, ndaw ñu am passeef lool, ndaw ñu amuk dogu ci liggéeyal seenum réew, waaye liggéeyal yoon wi nga xam ne ci lañ nekk di yoonu murid. Xam naa dañuy sant Sëriñ Murtada mu Sëriñ Tahir mu Sëriñ Fàllu mi nga xam ne moo doon tijji jataay bi sànq. Thème bi nga xam ne nag moom la wax ngir ñu jéem cee fàttalente, doon thème bu ñëw ci jamonoom bu ñu war di waxtaanee, muy ahamiyatu wa dawru sabab fil mujtama, muy importance ndaw ak wàccuwaay bi nga xam ne ndaw am na ko ci société bi, ak it ban taxawaay moom mooy taxawaay bi nga xam ne moom lañ war a taxawee ci société bi nga xam ne ci lañ nekk. Mbokk yi, ku ne xam ne ndaw dafa doon étape boo xam ne maneef naa wax ne mooy étape bi ëpp solo ci étape yi nga xam ne doomu aadama dana ci jaar. Ndax nit bi ko suñu borom subhaanahu wa taala di bind, tëbul tëb rek daal di koy jaarale ci benn étape, waaye day jaar ci ay étape yu bëree bëri. Njëkk muy gane jamono day nekk ci biir yaayam, ñu koy wooyee aljanin. Ginnaaw bi su juddoo ñu wooyee ko walat wala walit. Noonu lay yéegee ba àgg ci étape bi nga xam ne mooy étape bu shabab, muy période waxambaane. Période la nag boo xam ne solo si foo ko takk weesu na ko lool. Boroom xam-xam yi buñ koy xamle danañ wuute léeg-léeg ci ban diir lay tàmbalee ak kañ lay jeex, waaye li ëpp ci borom xam-xam yi dañuy wax ne état bu ndaw mi ngi tàmbalee fii gone gi di amee 15 at jàpp 40 at. Am na ñoom te ni ci 40 at lañ koy yemale, waaye am na ñoom te ni dañ koy yéegal ba ci 50 at. Waaye li gën a lëng te ñu bëree bëri ci gëstukat yi gëstu di faral di wax ci lu jëm ci loolu, ñoom dañoo ne état bu ndaw mi ngi tàmbalee ci 15 at jàpp 40 at. Loolu nag day mel ne am na ay tegtal yu koy tegtale, ndax day mel ne suñ borom subhanahu wa taala ci alquranul karim buy nettali lenn ci yonente yi, at mi nga xam ne ci la leen suñ borom subhanahu wa taala di tàmbalee yónni, maanaam mooy at bi nga xam ne dañuy at yi nga xam ne dañuy dem ba dëgër. Hatta ida balaga asuddahu wa balaga 40 sana, ne bu demee ba dëgër ba màgg ba àgg ci 40 at ci la leen suñ borom daan baaxoo yónni. Loolu nag mooy su demee ba nga xam ne dëggi-dëggi am xelam mat na, waaye su demee ba nga xam ne ak déggam dëgg-dëgg mat na, ci la ko suñ borom subhaanahu wa taala di doog a tànn yónni ko ci nit ñi, muy yónnente yi nga xam ne suñ borom daan leen yónni. Muy étape boo xam ne importance bi mën naa yaatu lool. Bi njëkk day mel ne période boobu nga xam ne mooy période ndaw, dañuy wax ne mooy fatratu al quwwa wal intaaj, mooy période bi nga xam ne ci la nit ki di amee kàttan, ci lay amee doole. Ndax jàpp naa ne ñun ñi ñëpp am na ci ñoo xam ne lu baree bari tey buñ ko bëggee def dana yomb ci ñoom, bu laajee doole nañ ko mën a defal seen bopp. Du laaj sax léeg-léeg ñuy xool ku leen di jàppale wala ku leen cay dimbale. Waaye nag boo gënee dem ba Am yenn at yi ba xaw a doon yenn mag yi, am na ci yu bëree bëri tey jii soo ko bëggoon a def doo ko mën a def. Faaw da ngay woo ko la ci jàppale, wala sax da ngay sant nit mu defal la ko, ngir kàttan gi nga xam ne moom la la suñ borom subhaanahu wa taala joxoon day tàmbali di wàññi ko ndànk-ndànk ba daanaka dara dootu ca desati. Waaye muy étape boo xam ne maneef naa ne daanaka nit ki ci lay mën a produit lépp loo xamante ni bëgg na koo sottal. Daanaka bu dee ci wàllum njàng, maneef naa ne nit ki ci période boobu ci lay am xelam di ubbiku, lim bëgg a xam ci xeeti xam-xam yépp daanaka ci la koy xamee. Bu dee koo xam ne Yàlla da ko may benn don bu nekk ci moom, bu dee waykat bi wala bindkat bi, daanaka ci période ndaw ci lay mbir yi di dëgg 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 di gën a feeñee, maanaam ci lay gën a jekkoo way, wala bindkat bi ci lay gën a jekkoo lu jëm ci wàllum bind, kaane ci lay mën a produit ay way yoo xam ne yu am njariñ lay doon, wala ay téere yoo xam ne yu am njariñ lay doon, yoo xamante ni def na ko mën a jariñoo. Loolu nag di wane rek kon solo si nga xam ne étape boobu am na ko. Waaye ba tey bokk na ci liy wane étape bu ndaw solo si nga xam ne am na ko, mooy dañuy wax ne mbooleem étape yi nga xam ne nit ki dana ci jaar ci ak dundam, étape bi ci gën mooy étape bii nga xam ne ci lay nekkee ndaw. Ndax junjoon nañ ko sànq, ci lay amee kàttan, waaye ci lay amee ak cawarte, ci la Yàlla borom subhaanahu wa taala di defee mbooleem ay cëram doon cër yoo xam ne day nangu lépp loo xamante ni bëgg na ko ci, dana ko ci mën a amale, waaye dana ko ci mën a def. Bokk na ci liy wane solos ndaw, day mel ne buñ xoolee dundug nit, li ci gën a gudd mooy état bu ndaw, ndax 15 at jàpp 40 at, kon loolu lu gudd a gudd la, mooy diir bu yàgg yàgg yàgg. Te buñ xoolee doomu aadama, li gën a bari ci xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam, daanaka néew na lool ngay gis ñu ciy jéggi 60 at jëm kaw. Kon bu fekkee ne nit ki am na 40 at, daanaka bu ca tegaatee 20 at wala 30 at rek, boo moytuwut moom àdduna dootu ko fi bàyyi, day daal di dem. Kon buñ xoolee dañuy gis ne li muy dund ci période bi nga xamee ne moom la nekk ndaw, demee na mooy période bi gën a gudd ci ak dundam. Loolu yonent bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon ne amaaru ummati ma bayna sittina wa sabain, sama xeet bi seenu dund mi ngi nekk ci diggante 60 at jàpp 70 at. Ñu néew a néew ñoo koy romb jàll. Daanaka suñ xoolee di settantal, day gis ne li ëpp ci xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam, bu ñuy faatu, bu ñu amee 60 at ca la ñuy yam, wala bu tegalee tuuti lay tegal, wala 70 at ca la ñuy yam, wala bu tegalee tuuti lay tegal, wala sax duñ fa àgg. Maanaam ay benn benn ñooy am ay 80 at jàpp 90 at ba 100 at jëm kaw. Kon loolu li muy wane mooy maneef naa jàpp ne mooy étape bi gën a gudd ci étape yi nga xam ne ci la nit ki di jaar ci ak dundam. Waaye bokk na ci liy wane solos ndaw mooy étape la boo xam ne maneef naa wax ne mooy imaadu al umam, keno bi nga xam ne mooy keno biy tax xeet yi jëm kanam, ak ndaw ci keno yooyu la bokk. Ndax état bu la gën a bëri ay ndaw, wala réew mu la gën a bëri ay ndaw, rawatina nag ndaw ñoo xam ne Yàlla suñu borom dogal na li war a ne ca ñoom nekk ca ñoom ci wàllum njàng, ci xam-xam, di jëfandikoo seen xel, di xalaat, booy xool ñoo lay gën a développé, ñoo lay gën a jëm kanam. Waaye réew moo xam ne moo la gën a néew ay ndaw, daanaka réew moo xam ne moo la ëpp ay mag, ngir mu jëm kanam dana jafe lool. Loolu lan moo koy waral dëgg-dëgg mooy da dul am ay ndaw ñoo xam ne cawarte ga war a nekk ca ñoom nekk na ca ñoom, doole jañ soxla ca ñoom te mu waroon a nekk ca ñoom nekkatul ca ñoom. Day yonent bi alayhi salaatu salaam day wax ne al muminu al qawiyu ahabbu ila llahi min al mumini ad daif. Jullit bi nga xam ne dafa gëm Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba pare am force, am doole, am kàttan, moom la Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala gën a bëgg ci aji gëm ji nga xam ne moom dafa doon ko faible, koo xam ne dafa lompañ, daanaka mënul lu bari. Loolu nag bi ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee, dafa mel daa am beneen hadis boo xam ne da ko waxaat di wane ne doole du caagane rek dañ koy natt ci ay cër, waaye ci am xel mu mat dëgg-dëgg Moom la ñuy nattee doole léeg-léeg. Moo tax moo xoon ne laysa sadidu bi suraa, innama sadidu allazi yamliku nafsahu inda al ghadab. Nee na du caagi ne suñ nee mbër mooy koo xam ne daa am doole ci wàllu yaramam, kum léewtoor rek nërmeel la, daane la ci suuf, déedéet. Waaye yonent bi nee na mbër dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne Yàlla suñ borom subhanahu wa taala jox na ko doole ci wàllu yaramam, waaye dafay doon koo xam ne saabu meree dana mën a maîtriser boppam, mën a téye boppam ba du def loo xamante ni su mer ma jàllee dana ko rëcc, wala mu wax loo xamante ni su mer mi jàllee mu rëcc ko. Nee na kooku dëgg-dëgg mooy mbër. Kon nit ki nga xam ne moom moo mën a maîtriser boppam, mën a téye boppam ba saa su meree du jàdd wax loo xamante ni ab safaan lay doon, wala mu def loo xamante ni ab safaan la, kooku mooy ki lislaam jàppee dëgg-dëgg mbër. Ku ñuy wax al imam al Hasan al Banna, di borom xam-xam bu mag a mag, da doon wax ci jagle yi nga xam ne suñ borom jagleel na ko ndaw ñi. Doone fa min axassi xasaayisi sabab attaatu al muttaqida wal xamaasatu al mutafaila wal aatifatu al jayaasa wal qalbu an naqi wal quwwatu al fidya. Nee na bokk na ci jagle yi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala jagleel na ko ndaw ñi. Mbir yi may waaj a tudd mooy Yàlla suñ borom subhanahu wa taala ñoom ndaw ñi da leen a defal ab énergie boo xam ne day mel ne luy tàkk, maanaam da leen defal kàttan mu mel ne énergie buy tàkk. Beneen bi ci des mooy suñ borom subhanahu wa taala defal na leen li ñuy wax xamaasa, muy ndaw léeg-léeg bu tollee ci étape boobu day am fit, day ñame yu bëree bëri, bu ko nit ñi dee ragal a wax, moom ndaw li mooy ñëw rek daal ne ko tàññang jaar ci digg ba. Loolu période ndaw mooy li ko waral. Beneen bi ci des mooy day am sentiment boo xam ne dafay yëngu fu mu toll. Beneen ba ci des mooy dafay am xol bu set, xol bu laab. Beneen bi ci des mooy suñ borom subhanahu wa taala da koy defal doole ngir nekk gi nga xam ne moom la nekk ndaw. Kon yooyu ay jagle la yoo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko jagleel ndaw, di wane kon ndaw wàccuwaay la bu am solo lool. Kon gis nga ni mu doon orienté ndaw ñi. Gis nañ sax yonent bi alayhi salaatu salaam, koo xam ne ndaw la woon, sukk ci nab, xam naa na muy lekkee ñàkk a jaar yoon, mu ne ko yaa xulaam, yow ngóor si, sàmmillaha, booy lekk bala ngaa lekk na nga tudd Yàlla, na nga wax bismillah. Wakul mimma yalika, te booy lekk na nga lekk ci li nga xam ne moo dend ak yow. Maanaam bul doon koo xam ne da ngay jéggi sa loxo di dem di jëli loo xam ne daa nekk ci kanamu jàmbur. Loolu doon yarin wu rafet woo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam doon na ci yar ndaw ñi. Waaye bu loolu jàllee, wa kul bi yaminika, na nga lekkee sa loxo ndeyjoor. Kon yooyu ay orientation la yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam daan na ko jëmee ci ndaw ñi. Am na ku mës a ñëw ci ñoom, waxambaane la, ñëw ne yonent bi alayhi salaatu salaam, dama bëgg daal nga digal ma ma dem njaalo ji. Yonent bi alayhi salaatu salaam daal di koy orienté, teg ko ci yoon, daal di koy xamal ne waaw, lii ngay wax, ndax bëgg nga ko def ak sa waajur bu jigéen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax bëgg nga ko def ak sa rakk ju jigéen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax bëgg nga koo def ak sa tante? Mu ne ko déedéet. Limal ko ñu bëree bëree bëri. Mu ne comme que nag bëggoo ko ñu def ko ak sa mbokk yu jigéen yooyu, moo xam muy sa yaay, moo xam muy sa tanta, moo xam muy sa mag ju jigéen wala sa rakk ju jigéen, kon noonu nga ko war a sibee def ko ak geneen jigéen joo xam ne ab jullit bu jigéen la. Daal di koy ñaanal Yàlla sàmm ko, laabal payam ba du ca njaalo. Saxaaba boobu nee na ginnaaw bi nga xamee ne jóge na ci jataay boobu, ci la Yàlla borom subhanahu wa taala wëlbati xelam ak xolam, nga xam ne jëmatul ci lu mel noonu. Kon nga gis yonent bi alayhi salaatu salaam, mbooleem ndaw ñi noonu la leen doon orienté, waaye noonu la leen doon tegee ci yoon, waaye daan leen teel a responsabilisé. Ndax ku ne xam ne ci xare yi nga xam ne daan na am, yonent bi alayhi salaatu salaam daan na tànn ndaw loo xam ne 20 atam matagul, wala su matee ca la yem, mu jiital ko cib xare, def ko mu doon capitaine xare boobu. Loolu lan la ci jublu woon? Mooy teel a responsabiliser ndaw. Ndaw kat war a xam ne moom kat daa war a doon responsable ëllëg. Yàlla borom subhanahu wa taala day am ñu ngi koy booleel, mu war leen a yilif. Loolu nag dañ ko cay teel a tàggat, mooy tax bu demee ba doon responsable mu xam ndaka lay doxee, ndaka lay yilifee ñi nga xam ne ñoom lay yilif.
Ndaka lay jëflante ak ñoom, jëflante boo xamante ni mooy jëflante bu rafet. Su ko defee nag ndawit ci biir njàngaleem sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu muy Sëriñ Tuubaa, day gis ne sëriñ bi noonu la bàyyee woon xel ndaw ñi. Sëriñ bi ay mbiram dafa nuroo ak mbiru yonte bi alayhi salaatu salaam. Bi muy woote ci Mbàkke Kajoor 1883, boobu fanweeri atam bu matee ca lay yam, ndax 1854 ba 1883 loolu yaakaar naa fanweeri at wala yu manqué tuuti lay tollool. Ñu njëkk a ànd ak moom xëy na ay sëñ Adama Gueye ak sëriñ Massamba Diop Sam, ñooñu lañ cay génnee ak sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, waaye ñeneen ci des ñëpp sëriñ bi moo leen féete woon ak mag, mooy sëñ Mbàkke Bousso ak ku mel ne sëriñ Mouhamadou Fadiama Ñang, bu dee sëriñ Daam Abdourahmane Lo daanaka ay maas lañ, ak ñeneen ci des ñëpp. Ñi njëkk a jaayante ak moom bi ko yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat, yaral sa taalibe yi ci yitte ju kawe waaye bu leen yar ci njàngum kase. Ci la tàmbali nag jaar ak ñoom ci yoonu di leen tàggat, leen xiifloo, leen tuddloo yàlla lu bari, leen jàngaloo ay xasaayit, waaye di leen berloo nit ñi rawantina ak jigéen ñi, ak di leen fogloo ñuy ñàkk a nelaw guddi, nekk ci ay jaamu yàlla yoo xamante ni da leen di jariñ, di leen tuubloo, di leen jàngaloo alquranul karim. Waaye buñ ñëwee ci wàll jàng, day gis ne Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ndaw ñi da leen daan soññ ak di leen ñaax ñuy jàng. Yaa ma'sara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen mbooleem waxambaane yi, ne baatu subbaan la jëfandikoo, su ngeen ragalee gàcca ci àdduna ak ëllëg yamal xiyaam, lépp lu ngeen di def na ngeen ci jiital xam laataa ngeen koy def. Nga gis ci wàll xam-xam kon da ciy soññ ndaw mu góorgóorlu jàng, ndax ndaw su jàngut xamul mënta jariñ société bi nga xam ne ci la nekk. Dinañ ci ñëw ci kanam. Ñetteelu point bi nga xam ne sëriñ bi daan na ci jëflante ak ndaw ñi muy ci wàllu liggéey. Ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daan na soññu ndaw ñi, leen ñaax ci li ñuy wax kasbul xalaal, mooy fàggulu lew. Ci la waxee woon wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Nee na fàggulu lew farata la joo xam ne daa war ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen, rawatina nag jullit bu góor, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo waxoon ne talabul xalaal jihaadun. Nee na talabul xalaal muy fàggulu lew jihaad ci yoonu yàlla moom ñoo tolloo. Waaye li nga xam ne mooy teel a responsabiliser ndaw ñi, sëriñ bu mag bi bokkoon na ci yan royoon nañ ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Daaru Salaam ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa mi ngi ko sanc 1886, waaye bi mu ko sancee ab diir la fa am, daal di jël dëkk boobu di Daaru Salaam jébbal ko rakkam maam Cheikh Anta borom gaawaan. Bi mu koy jébbal Daaru Salaam boobu maam Cheikh Anta amagul 20 at, 17 at wala 18 at ci lay war a toll. Waaye yëmut ci jébbal ko ab dëkk rek, waaye lu tolloog 90 taalibe ak juróom-ñeent mu seexal maam Cheikh Anta jébbal ko ñooñu ngir mu yar leen, orienté leen, def ci ñoom li nga xam ne mooy ak njub, teg leen ci aw yoon. Tey jii nag ñun ñii ñu ci bëree bëri daanaka dañuy am ay 18 wala 20 at, waaye ba tey dañuy jàppee suñ bopp rek ndaw, jàpp ne ñun daal waruñoo doon responsable, waruñoo yilif dara wala waruñoo saytu dara. Sëriñ Tuubaa daw doxee noonu. Waaye sëriñ bi cim njàngaleem ndaw ñi, ndaw lu ne danaan xool la nga gën a man mu la koy def loo. Loolu doon lu am solo lu ma ta bàyyi xel. Am na ci ñoo xamante ni ci alxuraan képp la leen doon liggéeyloo, ku mel ne sëriñ Daam Abdourahman Lo. Waaye am na ci ñoo xam ne ci wàllu xam-xam ci la leen daan liggéeyloo, ku mel ne sëriñ Mbàkke Bousso wala ku mel ne sëriñ Modou Lamine Diop Dagana ak ñeneen ñu dul ñoom. Waaye bu dee ci liggéey yi nga xam ne sax mooy liggéeyu biir këram, am na ci xeet liggéey yoo xam ne ay ndaw la daan tànn ñu ko daan defal. Sëriñ Mamoun Mbàkke mu maam Cheikh Anta, yaakaar naa ku ne xam ne ay taxawaayam ci liggéey yi nga xam ne sëriñ bi daan na ko faral di liggéeylu ci biir kër gi. Kon moom ku bàyyi woon xel ndaw la, waaye ku leen doon teg ci aw yoon la woon. Waaye ndaw it war naa doon koo xam ne ci réew mi nga xam ne ci la nekk ci wàll social, comme lii ngeen di def muy liggéey bu am solo, ndax l'islam diine la joo xam ne diine social la. Dañuy wax ne doomu aadama Ni ko Yàlla bindee dafa nekk ku social, maanaam nit mënta biiru, mënta beru moom rek ci benn côté di def la muy def, loolu mënta nekk. Doomu aadama day soxla lum sol, day soxla lum lekk, day soxla lum naan. Maanaam doomu aadama ju ne rek ci ñun daanaka boo xoolee sa bopp, li ne ci yow lu ci bëree bëri ay nit ñoo ko defar ba mu egg ci yow. Weer yi nga takk defaroo ko, yére bi nga sol nit a ko ñëw jox la, dàll yi ngay sol nit moo ko defar jox la, micro bii nga xam ne moom laa yor di ci waxee nit a ko defar ma yor ko di ci waxee, téléphone bii ma yor tamit nit moo ko defar. Kon doomu aadama mënta beru moom rek di dund. Loolu li muy wane mooy nit dafa social, dimbalante lu am solo la ci aw xeet. Te weer wi ñu nekk di weeru koor doon weer wi nga xam ne mooy weer wiñ ko gën a taamoo, weer yépp la baaxee, waaye weeru koor nag ci lañ ko gën a tàmmoo.
Di wax ci turu fondation bi nga xam ne mooy tudd fondation Sahadatou Darayni, nekk fondation boo xam ne ay ndaw ñoo ko sos, ndaw yoo xam ne ci dëkk bi leen dëkk, juddoo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, am ay sëti suñu Bàmba yu fi nekk ak sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yeneen mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ko dajale seen moom xalaat, xam ne kat suñu borom ak yonent bi lépp dama bëggoon lu baax, ba tax sunu wasila Cheikh Mamadou Mountakha tamit di dox ci yooyu noonu, di ko dimbalee maam ju baax ji ci dëkk bii nii. Ñun nag ñu bëgg a fexe ba dëkk bi lépp loo xam ne da koy doxal, suñuy kàddu, suñuy mën-mën, suñuy jéem, lépp mën see dugg, ndax bëgg ñu see yaafus dara. Moo tax ñu dajale ay xalaat ne war nañ fee créer benn fondation boo xam ne day dox ci li nga xam ne mooy doxal dëkk bi. Fondation bi nag ñi ngi ko sos ci jamono yu yàggul yi ci ginnaaw, toll ak 1er septembre 2022, toll ak 4 safar. Ma xam naa ne yàgg na yàggul. Di ay ndaw yoo xam ne nag ñoo ko formé fii nii ci dëkk bi, di dajale seenu ñaq, muy dërëm, ñaar dërëm, fukki dërëm ak lépp loo xam ne am nañ ko, di ko doxalee ci néew ju doole yi, rawatina ci daara yi, ndax mën na ne ñu ñëpp ay doomi daara lañ, moo tax bëggul leen a fàtte ginnaaw. Loolu moo tax a jóg fondation bi. Képp nag koo xam ne bëgg naa bokk ci fondation bi nag, day jaare ci coordinateur yi nga xam ne ñoo yor fondation bi, muy ki nekk Touba ak ki nekk Dakar. Man na ne fondation bi nekk na fii Touba, nekk na Dakar. Bu dee ki nekk Touba, képp koo xam ne bëgg naa bokk ci fondation bi, day jéem a jokkoo ku naan Serigne Modou Mbacké, mooy coordinateur u Touba, mooy coordinateur fondation bi fii ci Touba. Képp koy jokkoo rek dina la jox sart yi ak li nga xam ne moo waral bi fondation bi, dina la ko leeral ba mu gën a leer. Soo jokkoo moom nag, mën ngaa jokkoo moom ci numéro bii nii, 78 437 71 56 mooy numéro am. Képp koo xam ne nekk na Touba bëgg a bokk ci fondation bi, na jaaree boobu. Bu dee képp koo xam ne mi ngi Dakar nag, mën naa jaare ci Abdou Lahad Mbacké. Soo jaaree moom dina ko leeral fondation bi li ko tax a jóg ak lépp. Mën naa jokkoo moom ci numéro bi 78 524 33 22. Kon fondation bi ci tënk li ko tax a jóg mooy dimbale néew di doole yi ak daara yi ak ñi nga xam ne seen loxo jot seen ginnaaw, ñoo la moo ko tax a jóg. Te it bëgg nañ képp koo xam ne bokk na ci fondation bi it mu nekk koo xam ne day am carte membre, ndax mooy waral ñu xam ne yow ci fondation bi nga bokk. Sa loolu nag daa nekk obligatoire, moo lay waral ne yow ci fondation bi nga bokk. Deuxième point bi mooy day joxe natt, mooy natt yi nga xam ne moo leen di joxe. War na képp koo xam ne bokk na ci fondation bi mu koy joxe. Natt yi nag 5000 la ci at mi, at mi leen joxe 5000. Ñi ngi koy joxe nag boo leen xam ne ngaa joxe weeru dee 500 francs, mooy toll ak at mi 5000. Soo joxee na 5000 yëpp tamit baax na, mooy loolu mooy natt bi. Beneen bi tamit war na képp koo xam ne bokk na ci fondation bi, li nga xam ne fondation bi da koy doxal wala mu koy amal ci ay activité, mu koy teewee ci kaw amul ngant loo xam ne ngant lu wiir la. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne mooy sart yi. Waaw, bu dee activité yi nga xam ne fondation bi jotoon na ko jël nag, mooy activité yoo xam ne dañ ko bëgg a dëgmal doxal ko ci at mu nekk, At mu nekk fondation bi daa bëgg a doxal activité yooyu. Bi si njëkk mooy guddig Laylatul Qadr. Fondation bëgg na di ko dundal fii si Touba, si jumaa ju mag ji. Bëgg na Laylatul Qadr saa bu jotee fondation bi di def kim kantanam, lépp loo xam ne am na ko mu doxal ko si di ko dundal. Bokk na si tamit di organiser ay action sociale, ay action sociale lu si mel ni bi nga xam ne moom lañ def tey jii nii, wut ay ravitaillement di ay ndimbal yoo xam ne xeeb nañ ko lool, yóbbu ko ci ñenn suñuy mbokk yi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, nekk fee di sancaani Baxdaad. Mu nekk deuxième édition nag, ndax jotoon nañ ko njëkk a def si jamono yu yàggul si ginnaaw, muy ci jamonoy sedd bi. Wutoon ay lu mel ni ay diw ak saabu ay yére yu xaw a takk, yóbbu ko si jenn daara joo xam ne dañ koy dimbalee suñu mbokki ndongo daara yi, ndax képp koo xam ne jaar na si daara rek xam ne jamono seddaay bu ñëwee naka ngay jàkkonteel ak seddaay bi ak jamono yooyu. Moo tax suñu xalaat njëkk dem si loolu, ba bi ñu ko njëkkee wut si loolu lañ dem. Bokk na tamit ci activités yi nga xam ne bëgg na ko saxal mooy safar bi. Bëgg na ne weeru safar saa bu teeroo ñu wut ci ab bis boo xam ne danga koy def di si sant Sëriñ Tuubaa, mu bisub safar boo xam ne tamit bokk na fondation, bokk na si activités yi nga xam ne saxal na ko ne chaque année da koy jéem a def incha allah. Di sàkku nag ñu ñaan ñu si bu baax a baax a baax, ndax ay ndaw leen yoo xam ne dañuy door a jug dong, amul dara, nekk ay élèves, ñii nekk si ay liggéey jàmbur, ñoo dajale suñu ñàkk luñ lépp di ko def loolu. Ñu ngi sàkku ay ñaan baax si ñëpp. Xam naa loolu moo tax a jug fondation bi. Képp koo xam ne bëgg na see gën a leeral nag, mën naa jokkoo ci numéro yooyu ma wax. Bu dee yaa ngi Touba, da ngay jokkoo Sëriñ Muudu Mbàkke di numéro bi 78 437 71 56. Bu dee da nga nekk Dakar, yaa ngi dooleeg yaa ngi jot ak Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke di 78 524 33 22. Mën na ne loolu mooy li nga xam ne moo tax a jug fondation bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.